Ibnu ngi noonu, Ibnu ngi noonu di wax ak Sa Thiès. Lan lay wax ak moom tey? Tey Ibnu yu ñuul kukk lay indi tey.
Mais gis nga tey day gunge mbër ndeysaan.
Sooy Fadel boo jege woon ñee.
Waaw, loolu laa bëgg. Bàyyi ma jege géwél yi. Jibi dee ma bàyyi xel ma jege géwél yi. Géwél yi mënuñoo ñàkk, faaw ma jege leen. Baal leen ma, baal leen ma, sama yoon new ci. Baal leen ma, ca géwél laa jëm, ca géwél laa jëm.
Fenn nag defe naa mu doon ñëpp xam na ko, wala ko wax. Def waxu lu aay di njàmbat. Coow li fi mu nekk nii nag wuroo dem na kër, ndax nag li ñuy ñaan Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba dimanche ak jàmm, ndax diggante
Damay tëb dugg saa mais ma ñëw.
Teewul ne fii dañ ko baare.
Waaw, damay tëb jéggi ci biir laa jëm. Grand, mais ma ñëw.
Gannaaw fan laa may.
Eh kat.
Entraîneur bi ngi taxaw, Lamine Diallo,
Man ngay saaga.
Waaw, non, damaa juum. Grand, mais ma ñëw.
Salif, Salif ci yoon.
Waa gars, mais ma jege si. Xaaral. Booy ma teel, teel ma nii ma tëb, teel ma ma tëb fekk ci biir.
Melem.
Ana mi an téléphone bi? Eh Jibi, Jibi.
Nank rek, nank rek, nga wax day dem
Gërëm waa Tivaouane, di gërëm waa Ndiassane, di gërëm waa Thiénaba, di gërëm waa Yoff, teg ko ci loxo Seydina. Maa ngi gërëm ñëpp, rawatina waa Géejawaay aussi, surtout nag waa Daaru Musti ak autorité ak waa Saloum yëpp, autorité Géejawaay yëpp maa ngi leen di remercier. Mi Lat Diop, Nena Tall, Aliou Sall, xam nga, mais Assouma Diatta, franchement parle, ak mairie golf gii, ñoom ñëpp ñi ngi taxaw di ñu jàppale. Ahmed Aïdara, monsieur le maire, ñu ngi koy remercier baax. Malick Gakou aussi maa ngi koy sant. Li tax ma koy profité nii, dañuy jàppale ci suñuy làmb, te xam naa ne bu ma tàmbalee ak yéen bëgguma arrêté ak yéen ngeen di def. Waaw, doxatuma la nag di jàpp di nuyu sama mbokk yi, sama dëkkandoo yi ak sama xarit yi. Tey ñun ñoo fi daje, amuñu fi noonu de, man amu fi noonu fii. Waaw, di leen nuyu aussi itam, di leen masa coono wu ci liñ fi dajale. Waaw, bisimilah.
Sall, defe naa liñ fi dajale xam nga ko, xam nañ ko, mooy sa diggante ak Reug Reug.
Waaw.
Sa diggante ak Reug Reug nag, man li ma ci fi may ubbee mooy coow li dafa bëri, coow li daa bëri. Fi may njëkkee mooy bërki démb seen jàkkaarloo, parce que loolu Sénégalais yu bëri na lay déglu. Bi ngeen waree jàkkaarloo, defe naa moom moo la fa jiitu, yow yaa ko fa mujj ñëw. Mais bi loolu amee nag, defe naa ne coow am na fa ba dënn jóg ba affaire ba fartas. Loolu loo ciy wax ak Sénégalais yi ak lan nga ci mën a leeral, parce que moom kaa am ne nañ yaa tooñ, yow sa kaane nañ moom moo tooñ.
Bu dee da ngay laaj sama kaa di laaj kaam, doo xam fa dëgg féete. Combat bi gën a mag ci àdduna. Balla Gaye la Yékini. Def nañ ko fa gën a riis tey ci hôtel sa àdduna. Ku fi wax rek da ngay wax loo lu waxu. Combat boobu signature yàqu na fa. Coow ak làmb moo ànd. Bugguma di wax ci yenn sport yi. Am na sport boo xamante ni li mu faat ci ay bakkan, làmb musu koo faat. Nañuy sérieux di wax ci làmb lu baax. Man loolu laay conseil ñi nga xamante ni ñooy wax ci loo xamante ni waruñu koo wax. Nañuy rafetal suñu làmb. Man de ñaawlu naa képp koo xamante ni da ngay taxaw di wax waxi dof ak waxi iñaan. Man ki ma jàpp rek, képp koo xamante ni da nga ci wax lu ñaaw rek, bëggoo sauver làmb. Yaa may dégg? Sponsor yi xam nañ làmb ak coow ñoo ànd. Xëy na nag ñi ngi, man maa ngi jégalu en personnel. Bu doon sama sago dinaa ñëw signature ba ñibbi. Coow du am. Ndax bu dee sànnente gàllaajek bee passé, Makane ngi toog, Abdou Laxaade ngi toog. Image baa ngi koy jël. Sotti na ma sotteeti, ëf na ma lu ko neex. Damaa ne tekk. Maa ànd ak sama daal, ànd ak sama yar. Kon man waxi sotti ak yooyu andiwu ma fa. Signature moom fa andi. Bañ naa ko ba da nga dama ne leen carrément man bu ma fa signature andiwu damay ñibbi. Wasalaam wa rahmatullah. Maa ngi jégalu nag lu tax amut. Bugguma ci waxaat nag ñuy wax lu waxu.
Am na solo, loolu leer na, parce que loolu mënu ko a ñàkk nga leeral ko ci, def naa mu doon tax. Mais adversaire bi moom toujours fi mu nekkoon la nekk ci ay wax. 10 combat daf lay daan. Mu doon ta seetaan naa nga laaj ko mu dëggalaat wax jooju. Jógu ci parce que daa jàpp ne yow sa façon bëree, li tax ngay bëree ni ngay bëree combat yu gaaw yooyu, parce que problème mu fit la, nga baal ma ci kàddu gi moom noonu.
Waaw, waxam la, waxam la.
Parce que daa jàpp ne moom yow ñeme ñoo quoi, moo tax ngay battre say combat.
Waaw.
10 combat daf lay daan. Reug Reug wax jooju mu lay wax depuis boobu ba tey, noo ko gis ak loo ko ci tontu?
Dama koy delloo question bi ne ko athlète yi gën a complète ci àdduna kenn yéexu ci.
Athlète yi gën a
Yi gën a complète ci àdduna ci sport, kenn yéexu ci. Baat boobu laa koy tontu. Boo demee moom na ko mu seetaan athlètes yi nga xamante ni ñi ngi compétir ci àdduna. Waaw.
Kenn yéexu ci.
Kenn du ci yéex. Dan lay def lu lay def fete la. C'est que c'est-à-dire que dafa am ñoo xamante ni Yàlla da leen di bindee kanaara wala kakatar. Dañoo yéexi mbir. Boo ñu tegaloon matt moom laa lay wax chaque fois. Dana tànn di sëgg gi siggi.
Moom.
Waaw. Ne ko.
Du gis bi mu soxla.
Ne ko. Li mu jël ba yegg si fii pour man jaru ko. Ne ko forme bi mu andi woon ci ñee moo gënoon te moo tane woon. Waaw. Loolu laa ko am du ko waxaat. Forme bi mu andi baaxul de. Déedéet.
Aja gars yi.
Ok, mu ne ko ok, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax saa di la ziar. Ba tey dañuy taxaw ci xeetu bëre bi rek. Moom nee na non, baax na, baax na. Ok, ba tey moom nee na taxaw na ci bëre bi. Nee na takkusaan gi mu sekk ak yow, lenn rek nga ci am: moo dàq bëre, moo dàq xeex, moo ëpp doole, te fii muy bëre nii du place am. Moo tax nawloo la sa affaire yi bëre moom.
Waaw, xam nga moom Yàlla dafa def kenn mënu ko topp ci jikkoom. Tey jii boo xoolee Sa Thiès yi ndaw yi ñoo ëpp ay Reug Reug yi ndaw yi. Xam nga lu ko yóbbee? Ñàkk xel ak ñàkk bopp. Communication zéro, ñu mun ñu leen ca topp. Te bu leen ci toppee juum. Yaa ngi may dégg? Bëgguma ñu may séentoo fu ñu may xeebee wala may wax foo xamante ni dañ naan ma cam. Reug Reug nee naa ko bu génnee 14 victoire am, boo xoolee 8 yi wala 9 yi ñoo nuroo même jël. Man loolu laa am lu ma koy conseillé. Waaw, moom nee na bu jàppee sama ngemb, te Yàlla xam ne bu jàppee ma jàpp du bëri. Billaay du bëri.
Foo teg loolu?
Dafa ni ku nekk.
Waaw.
Da nga koy cëree li ko Yàlla may. Du dëgg?
Nangul daal.
Waaw, Yàlla mayul ñëpp mu complété. Ñun bu dee compétir ak complété ak li gën a wóor. Waaw, dafa juddoo, dama ko fekk suñu biir kër, sama papa juddu ci, jur ñi ci, sama mag màgg ci, man ma meññ ci ba toll fi ma toll. Man su ma gëmmee damaa war a bëri, su ma xoolee maa war a gëm bëri. Waaw, bokkuñu. Bokkuñu.
Ba tey ci biir question yi, ba tey ci biir question yi, Sa Thiès mu ne booy dóor nga xool ay boo juumee bala nga kaa nettali mooy ñibbi nga seen kër bu yàgg.
Li ma ci jaaxal mooy li mu jël ba kanam bi neew yi, su ma gëmmee fu ma dóor mu dal.
Li mu jël?
Li mu jël ba kanam bi neew ak yaram bi.
Daa jël dara.
Dama ne su ma gëmmee.
Waaw.
Su ma ko dóor mu dal. Nee naa la man seetaanal sama làmb yëpp, ku ma ci dóor benn coup wallaay doo taxaw. Billaahi, nañ ma ñaanal rek may dóor ay bal perdu, waaye sama loxo bi bis bu dalee ci kanamam, ay mbokk buñ ko foree hôpital lañ ko yóbbu direct. Reug Reug amatul sax sëriñ. Reug bu ñu xamoon ak Reug Reug bi may bëreel wallaay bokkuñu. Billaay bokkuñu. Yéen a ngi jàpp nag neewi ak doole amul benn sens. Gis nga saal keroog ba nga ñëwee saal ba am na benn bal bu ma doon fooyee, ci bal boobu lay jàngee sama technique ma koy daanee.
Ci bal bi nga yoroon noonu.
Keroog maa ngi lay junj ne la am na benn site boo xamante ni mel na ni bëri ko boo jël taal sànni. Boo muytuwul xool ko ci combat bi.
Ci combat bi.
Bii may wax ak yow, man Yàlla moo ma nattu ci 5 secondes Seconde bu ci nekk mun naa ci def sama technique, mais moom Yàlla moo ñaalew ko, il faut mu nangu loolu.
Mais Modou Anta, man Salif bu ko déggee, Salif dafa sûr de lui, maanaam dafa gëm boppam depuis combat bi taxawee ba tey. Façon communication bi nga yore, maanaam yow da nga wóolu sa bopp. Reug Reug mayoo ko dara ci côté lu mu wax, nga wan ko ne moom mënta bëri. Loolu loo ko ëppale ci bëri la, wala da ngaa jàng lu mu jàngul, wala da ngaa mën lu mu mënul?
Waaw, xam nga Yàlla dafa dogal fii suñu réew.
Waaw.
Chaque année day am kuy génn.
Chaque année.
Chaque année dina am kuy coow liy génn, moo xam ci 2 ans wala 3 ans. Da ngay gis erreur am, kenn du ko wax.
Erreur Reug Reug.
Da déedéet, dama ne da ngay dégg, dama déggul baali ma la wax. Yàlla dafa def suñu làmb, chaque fois di nga gis koo xamante ni benn mbër boo xam ne dañ koy génne, day am erreur, mais dafa am ñu bëri duñ nangoo wax ci erreur am. Yaa ngi may dégg? Ci performance bi la ñuy wax. Mais dama ne bu arbitre sifflé, wallahi lazim, mun naa ko fooye ba ñibbi.
Reug Reug.
Billahi wallahi, ay mbokkam taxaw na su ma yëgoon. Reug Reug, Reug Reug, wallahi lazim, état bi ma andi gënalu ma. Billahi baaxul, maa ngi la koy wax nag, du bëre, du def dara.
Du bëre.
Déedéet, man li ma jàpp rek mooy dañ maa tegal ñii body building, xaw ma body building la nga xaw ma, man moom laa koy xoolee. Moom daa ñëw pour boobu li mu bëgg ak li mu foore.
Xamal ni dama koy bàyyeeg wax ji, man jëf ji rek moo ma war. Waruma fi nekk di benn benn.
Voilà, bi ci des nag mooy ku rep rek da ngaa bëri wax. Ku rep da ngaa bëri wax, da ngeen a bëri wax. Boo gisee tax ma néewal sama kàddu, li ma bëgg a jëf moo tax ma néewal sama kàddu. Reug Reug tegalugu ma ko dara lu tar. Bis bu arbitre sifflé ci lay xam ni bokkuma ak man ak bokkuñu, te Yàlla duñu mus a boole.
Mais coach sam dama ko jël tey, coach sam entraîneur am.
Waaw.
Mu ne Sa Thiès, nga baalat ma ci kàddu gi de, moo ko wax. Mu ne dimanche moom ngay yaru.
Ne ko Yàlla dafa def ba ma dalee bëri ba léegi, Sa Thiès dafa yaru, moom la gars yi di gën a dégg. Moom ne ko éducation nañ ko xool ci seen côté, na ma baal ci wax ji ma ko delloo. Maa leen ëpp yar fuuf, maa leen gën a yeewu fuuf. Man sama papa xamee ngeen ko ci làmb, musul yàq làmb, musuñoo toog. Man ci ñenn ñi nag laa wax, waa Caaro yi, ci ñoom rek ngay déggee wax yoo xamante ni ku ko dégg dar sa gémmiñ. Waaw, non, xaaral, xaaral ma ñëw, bu ma yem foofu. Man damay wax, danga may bàyyi ma wax. Yaa may dégg? Ku ci mel ne Max Margan, dama la wax benn affaire, royukaay la, idole la, yar na ay njabootam, doo leen dégg dara lu ñaaw. Te képp ku ciy bëre nga nekk ci moom, ñàkk ci moom, ak nga dëkk ci moom, ñàkk dëkk ci moom, lu rafet képp lay wax. Tension bi nag, ki ko fa li ko fa yóbbu, waxi kii wax waxi xaj la. Yaa ngi may dégg? Man en personnel, man dama jàpp ne làmb foo la, kaf la, ree la, ku daanu rus. Reug Reug sama nawle la. Yaa may dégg? Moom ma may xaalis, ma may ko xaalis. Maa ngay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, jël bu gaaw bu set wi, te dinaa ko am nag, ndax aw ma lu ma ciy tiit, aw ma lu ma ciy ragal, aw ma lu ma ciy regretté. Bu amee nag, li ma koy wax rek mooy li ñuy wax ñoom nañ ko dëggal.
Macha Allah. Babacar, balaa Fadel a ñëw rek, benn question laa dese. Est-ce que ni mu doon juumee ci ñoom Zarko, ñoom Nabourel ak Lac Rose, ba ci dernier combat ak Moussa Ndoye di daan, ni mu doon juumee, est-ce que ak ki muy dajeel benn la? Parce que kii du maye dara.
La doon juumee.
Waaw, di daan. Ak Reug Reug mii, est-ce que benn lañ?
Adversaire, benn adversaire lañu Yàlla boole. Mii joroon combat boobu, moom li ko dal ci combat moo joroon ak li ma dal ci combat moo joroon ngeen war a wax. Adversaire ak adversaire bokkuñu. Ñi ma bëril ak moom bokkul, ñi ma bëril ak man bokkuñu. Wax day waxu. Yaa ngi may dégg baax? Benn combat la ñu bëri, ñu bokk adversaire. Adversaire ba mu ko jàppee, arbitre bee ko dimbale, moo tax mu génn ci. Yaa ngi may dégg? Voilà, yéen a ngi wax rek, mais wallaay ngambam kenn ngambam boo ko laal àddunam yàqu. Billaay wallaay, li ko naqari, li ko naqari ak lu ko métti ak li nga xamante ni gënulu ko, moom la Yàlla def ci man. Xam nga dama sol moyen bi yàlla.
Sénégal.
Gis nga ñu Sénégal jàppee Égypte di ko noggot boo mooy ci jour combat boobu nombre de. Beneen bi ci des, ajuma Ajuma damay ñaanal ñi nga xamante ni ñoo wàññeeku ci waa yoonu làmb ñëpp nag ba ajuma bi incha Allah.
Foo koy defee?
Sama kër laa koy defee. Mais dama leen ñuy ñaan kenn ku ci nekk nga def ci ay dog, ñoom it ñaan googu jot leen ci. Làmb ji na taxul ma def ko, mais sama yéene la ci ñoom. Waaw, di profité di gërëm Mbaye Touré, maa ngi lay nuyu baax. Pape Mama, wax dëgg Yàlla maa ngi lay gërëm baax la ma si coono. Moussa Fall, Kor Ndiak, Andaw Ndiaye, sëñ Modou Kara, Lat Diop borom Daaru, ñoom ñëpp. Waaw, njaboot Seera Fall yëpp. Waaw.
Gërëmal waa Kër Massar.
Pape Baye Faye.
Waa Kër Massar.
Saa ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Ñu gis fi nga jaar, saa ñu ngi lay nuyu di la siyaare, ñu gis fi nga jaar ak ñenn ci mbër yi. Mais lan la, fan la Reug Reug teg ba tax mu ñeme la, ba tax mu offensé la, offensé boo xam ne jàpp na ne moo la mën? Ci lan la ko teg ak fi nga jaar ak mbër yi, rawatina ko leen?
Waaw, Ahmed Naar, maa ngi lay nuyu. Ah, Ahmed Naar, maa ngi lay nuyu. Ma ne.
Waaw, fan la teg ba tax mu ñeme la ak fi nga jaar ak mbër yi?
Di nga gis xar bu soxor naan day telli telli, te wóor na ko ni kii mu tiim nii moo koy rey. Loolu dong la may jox.
Fan la ko teg ba tax mu ne 10 combat bu dal 10?
Déggoo li ma la, dama ne la di nga gis ab kuy takk ko ba mu dëgër, tekk ko mu naan day mbëkki, te wóor na ko ki muy mbëkk moo koy rey.
Kon wóor na ko ni yaa ko
Ça veut dire.
Mais kon yaa koy rey.
Wóor na ko ni kon yaa ko mën.
Maa ko rendi leen làmb. Ba Fall, maa ngi lay nuyu baax.
Mais moo doon
Combat bi mën nañ koo xaar ci ñaata minute, Babacar?
Lu mu laaj rek.
Amateur yi ñëpp nee na combat bi du yem ci.
Non, bu yàggee day xoox, jarul bu yàggee day xoox.
Attanu lool.
État de physique am bi baaxul, wax naa la ko.
Non, nee da lay bëreloo ba nga.
Wallaay lazim mënuma bëreloo. Yéen xam ngeen ni yéen boo doon tànn Reug Reug naa ko préparer combat, wallaay lazim yéen ñii doon na ko conseil mu toll ni mu toll. Li mu jël baaxul, fa mu ko jëlee xam naa ko, li mu naan xam naa ko. Massa coono nag, Yàlla ba la Yàlla dara li nga naan, Yàlla bu mu la ko deseer ci dara, mais fii métti xam naa ko.
Mais Salif.
Ay, kilik boobu duma daan ko.
Jamono ji Guédiawaye ci wàllu bëri amaana dafa nekk ci crise.
Waaw, suba xale yaa ngi daan.
responsabilité bu nekk Ngay bëri bu bëri, est-ce que yaa ngi bëri?
Waa Kër Massar bu leen fàtte.
Waaw, gis nga, maa ngi sant baax aussi waa Guédiawaye, waa Kër Massar, xam nga buun bàyyi ma fenn. Di wax làmb nag moo coow ñoo ànd. Ni ngeen séentoo defetu Balla Gaye ak defetu Guy gi, noonu li fi booy bëree di daan. Du dëgg, xëy na ñoom dañoo gën a fës, mais bëre waa bëriwuma ak loolu sama xel. Andiwuma ko làmb ja. Làmb ja sama bët, sama fit, sama ngor, sama jom, Yàlla mi ma tiim xam na ni waa ji rek laa teg bët, te fii ak jëmmam teguwul ci suuf du am jàmm, du ma ko may naada, te soxla mu may ma dara. Leer na sa nopp, jàll ci beneen ma tontu.
Dama ko jëloon ci saalu entraînement bi ci gii.
Salif muy mu doon.
Mu ne Reug Reug am na lu mu doon andi ci làmb. Combat bii di ñëw moom moo koy andi. Est-ce que mi ngi ci loolu ba tey? Am na benn galaaj bu mu daan andi ci làmb.
Moo daan tax man damay bëgg moo waxee li may wax, nga toog di xaar ba bis ba. Jarul.
Galaaj la?
Non, dama ne. Yow wax naa la ko. Ñëpp a ngi koy dégg. Waaw, toogal xaar ba bis ba. Aussi di gërëm Sadio Gambi. Neena Fall. Jibel. Pa Fall Jibilo. Wax dëgg Yàlla, maire Saliou. Franchement parler, taxawu nañ ñu torop torop. Mais fan ci club bi, Sakho famille Sakho bi ak.
C'est que leer da nga laa bëggoon a sànni rek.
Sakho famille bi.
Ma ne benn bu ndaw rek laa bëggoon a sànni.
Waa, sànni sànni nga dëkk.
Maanaam mooy dina ci sànni laa dëkk. Maanaam gars yi bëri, ñu bëri dañu seetlu Sa Thiès benn mu dafay xaw di mer. Ñu bëri ne bu bëree combat bi ak mer, est-ce que dina baax ci moom? Sa Thiès day mer wala mer?
Fulla ak mer ngeen di jaawale.
Xam ni ki xam ci ko moo ko gën. Ñu koy wax faraluñu Sa Thiès. Du dëgg. Xam nga da ngeen di jaawale fulla def la la war, maanaam bu la dara andee da nga koy def nga ñibbi. Du dëgg. Signature bi xëy na loolu la ko Yàlla dogalee. Waaw, parce que duñ ko ah man athlète.